Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi rafet lu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi fii ci seen Talibul Himl Asrar. Képp koo xamante ni bëgg na di jot ñaan yi ñuy dugal, day abonné ci seen bi. Loolu dina ko permettre bépp lu dugal rek mu mën ko jot automatiquement, incha Allah. Ginnaaw loolu, ñu dikkee yéen ci benn noobu tubaab, noob tubaab. Su fekkee ne da nga bëgg noob tubaab bu ci gaaw lool, bu efficace sax, noob bu yéeme yéeme lool, waa neb bu gaaw lool, koo xamante ni daal bëgg na su defee lii tubaab bi nangul ko, na def lii. Waaw, bi de moom képp koo xamante ni daal bëgg na ci am ndam rek, moo xam ku mën a doon, na ko liggéey. Lu efficace la sax, lu efficace. Li tax sax ñu di ko joxe mooy liggéeyal nañ ko lu toll ci ñetti nit am ci ndam, moo tax ñu génn ko. Lii rek ngay bind, lama xana jaxada gi, nii rek nga koy bindee, doo indi turu doom yi, moom rek ngay bind. Lama xana jaxada nii rek ngay bind. Yow mi nga xamante ne yaa am yitte ci tubaab bi, moo xam góor la moo xam jigéen, yow mi am yitte rek yaay nekk ci miim gi, sa tur mooy nekk foofu. Tubaab bi nga soxla turam mooy nekk fële ca daat ga. Soo paree ne dangay fexe wut jën boo xamante ni jën bu xaw a mag lay doon, jën boo xamante ni du manqué dara, jën bu lëm. Nga wut perkaal. Boo paree nga wut perkaal, laxas ko comme ni ñuy laxasee néew. Wut perkaal, laxas ko comme ni ñuy laxasee néew ci jën bi. Fekk ne xar nga jën bi, danga koy xar lim téere ba mu sew, nga dugal ko ci biir jën bi. Jël perkaal bi laxas ko comme ni ñuy laxasee néew. Soo àggee ci tefesu géej bi, nga gas comme ni ñuy gase paxu néew, paxu néew ni ñu koy gasee, noonu koy gasee. Soo paree nga pax mi nag boo koy suul doo ko suula suuf, xorom nga koy suule, xorom nga koy suule ba muy bëgg a fees nga feccalee ko suuf. 7 jours ngay liggéey tur wi la ma xam ne jox leen, 7 jours nga koy liggéey. Bi set turu tubaab bi ngay adat lim bi mu la jox ak sa tur moom ngay boole nga liggéey ko ci la ma xam ne jaxadin, nga def ko 7 jours nga xool. Li ci gën nag mooy boo demee ba di ko wedd, nga di ko wedd ca taatu géej gi comme fi nga ko suulee, nga di ko werdoo foofu.